Mi ngi noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf. De am nañu mbégte dellu si waat fi nga xam ni moom mooy Solution TV aljuma bu jot ngeen ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu waxtaanee lépp loo xam ne dafa xeetoo xam-xam ak lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllum ñaan Yàlla. Serigne Abdou nag def naa miin ngeen ko bu baax a baax a baax ci suñu xar kanam yile ak ci suñu ay locaux, ñu waxtaanee lépp loo xam ne rek dafa soxal xam-xam. Ñu gërëm ko bu baax a baax, sant ko ginnaaw bi mu dënniirloo ak diir demoon foofu la ca ab tukki, nekkoon ca Dubaay. Xam ngeen ni émission bi passé ñu ngi ko tourné ji woon foofu la ca Thiès ca këram. Gannaaw bi nag tey ñu commencé waat comme nañ ko daan defee, dellu si fii ci studio bi, ñu ànd ceeg Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu. Di nuyu Serigne Abdou Aziz Diaw mi nga xamante ni moom lañ toogal. Di nuyu Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Di ndokkee Sëñ Fallou Gumbala mi nekk ci xarale gi, waaye di gërëm Sénégal yi nga xam ne ñoo ñuy topp.
Mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew. Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jegeel.
Rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi al aziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alaaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri Solution TV Sëriñ Sohaybu Diop wa salisil aadai Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adon tahiyat li soxma diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Sëriñ Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayyi soxma addunyawiyin wa raisa dawlatina sahadati Basiru Jumaay Jaaxar Fay hafi wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin wa awalu xusraihi Seydina Ousmane Sonko hafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantasiru ahla Sénégal minhuma.
Amin.
Wa li kulli ahdaai lxukumati. Wa sukran antasir ma hindakuma min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu beneen yoon ñu mën ko traduire si olof, incha allah.
Incha allah. Sëñ Abdou, am na noo daan nuyoo. Def naa tey mooy émission bi njëkk. Nuyoo bi changé na.
Alhamdulilah, xam nga.
Waaw.
Kulla yawmin.
Boo daan nuyoo da ngay wax ni ñu ñaanal Macky Sall. Ñaanal ko Yàlla mu gunge ko ba 2024.
Alhamdulilah.
Waaw.
Xam nga ñaan gu nangu.
Waaw.
Borom la si tegu rek mooy sant sa borom. Ndax Alquran nee na kulla yawmin huwa fii sha'ni, mbiru Yàlla taxawu day dem rek. Démb diw la woon, tey diw la rek. Te it Yàlla dañoo may ñaari cër yoo xamante ni àdduna ak Sénégal ak africain yépp war nañ cee sant Yàlla. Mooy ñaar ñu bokk génération naw laa wante.
Waaw.
Maanaam jiital nit dafa jafe. Ki nga jiitaloon dem ba ki nga jiitaloon am si moom yaakaar, mu ne tàng na naa ki ma jiitaloon ma jiital ko. Yàlla ànd si njiit yépp. Defal Sénégal tawfiq ak teraanga joo xamante ni sooy bu ñun ñu war a sant Yàlla lañ.
Wallaay wallaay.
Jamono toogoon naa fi ne Yàlla bu bëggee Sénégal na fi teg Ousmane Sonko wala lim fi teg. Alhamdulilah bu ñu si Yàlla fante fekk see. Réew mi yépp lu ñu war mooy ñu takkatoo. Ñu nekkoon pouvoir démb ak ñu nekk pouvoir tey, ñoom ñëpp nañ ànd jàppale jëmm yi. Sénégal jëm kanam. Sénégal réew mu neew lay doon, réew mu naat lay doon.
Waaw.
Réew mu Yàlla defal sutura lay doon, réew mu tawfiq ak taysiir lay doon, incha allahu taala. Bismillah.
Kon mi ngi noonu Baye Assane Mesere, kon ñu fas yéene nag waxtaane li nga xam ne nag mooy xam-xam. Daañu waxtaane nag ci nomination yu bees yeeg général Moussa Fall ak loo xam ne dafa daal laal actualité, incha allahu rabbi. Dinañ waxtaane am lu dut dunya, maanaam am wàllu dunya.
Jërëjëf.
Am wàllu dunya dinañ ci waxtaan Baye Assane Mesere, waxtaane ci jot sa cër. Lan mooy jot sa cër ak kan moo bëgg a jot cëram, incha allah. Kattan gu doy waar gi nga xam ne am na biir këram. Waaw, am na biir këram. Nga xam ni kattan bi day kattan la. Kattan la ci kattan yi. Te dafa bari kattan yoo xam ne dañ naan kattan la, la ndaw sa waxoon waaja ne ko ngay sóob rek, ndax yow mii sama jëkkër da ngaa man ci man dara ba naan da ngay jaay kattan. Loolu moom man mas naa koo fekk.
Tabaarakallah.
Waaw, loolu kon bàyyi léegi nañu njëkkee ci listixaar bala ñoo dem.
Listixaar Sëriñ Abdul Aziz, bu dee bitim réew yaa ngi si ñaata nit, waaye bu dee si biir réew mi yaa ngi si ñaata nit? Ak yan suur ngay seet ak judul seet?
Doylu te teelu te teelu wér tey jaamu suñu borom. Ñaari nit la ñuy listixaaral bitim réew.
Yokkoogut.
Sa tur yaay, année bi nga judd, ñaanuñ ko Yàlla yokk ko.
Déet waay.
Sooy bu Chaque jour li ñuy faral di wax, dafa am lu ñu takkee ak jaam Yàlla yi, am lu ñu takkee suñu borom.
Waaw.
Lu ñu takkee ak jaamu Yàlla yi nag, bu baree dem ba tënk seen diggante ak suñu borom, ñu tënk diggante ak jaamu Yàlla yi te tënk seen diggante suñu borom. Moo tax liggéey bi defuñ ko pour ut xaalis, dañ koo def pour jaamu Yàlla, pour xettali jaamu Yàlla yi.
Chaque jour Assane, dama naan la nit oo la téléphone ne la ah alhamdulilah, li nga ma waxoon gis naa ko. Moo dàq nit yëkkati ay milliards jox la ko wala mu yëkkati ay millions jox la ko. Ndax ku la mënta jox ay millions wala mu jox la ay milliards, bu jeexee rek nga fàtte ko. Barki Demba Ndiaye, Sénégal gi yëpp dañu wala ñu ëpp si waa Macky Sall dañuy takk Macky Sall. Suba rek nga gis ñëpp commencé ko xalab di ko saaga ndey ne ko lii la daan def, lii la daan def. Moo tax nit lépp lu mu la jox te joxula ko si digganteem ak boromam, ay saaga ak xas moo si mujj.
Si.
Waaye lépp loo jëflante ak mu nit te sa diggante ak sa borom lal ko, ay tagg, ay njukkalante, ay gërëmante rek si mujj. Moo tax sooy bu lépp lu ñuy jëflante ak jaami Yàlla yi rek, Yàlla lañ siy jiital. Moo tax Yàlla defal ñu tawfiix. Moo tax bàyyiwuñu xel yokk ñaari personnes yu ñuy liggéeyal, déedéet. Ñaari nit la ñuy defal listixaar, ndax digg guddi gi dafa xat, dafa gàtt. 12 heures de temps wala 8 heures de temps nga bëgg fee jaamu sa borom, nekk fa say njaboot, bëgg fee listixaaral 100 personne. Man sëñ Abdou d'accord uma loolu te nanguma loolu. Nit nag Yàlla du la may lépp nga jël lépp.
Waaw.
Dafa am foo xamante ni fu la suñu niveau yem si xam-xam, foofu lañ nekk ba tey te duñ fa jógee, mooy deux personnes bitim réew. Bu dee Sénégal nga nekk, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw, Baye Assane nag, kon ñu dooree kon waxtaan wi ci amwaalu dunya.
Amwaalu dunya.
Waaw.
Amwaalu dunya mooy alalu àdduna. Muy secret bu doy waar boo xamante ne nag mag ñi neen képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la alal. Alal nag léegoo léeg nga gis ñu sàggan ñoo xamante dañ naan alquran gaawul. Zulmaaniya moo gën a gaaw alquran. Loolu mbiru Mooy xam-xam bu ñuul.
Mooy xam-xam bu ñuul.
Yàlla dana ko dara gënu koo gaaw, mi nga aaju si doomu aadama yi seen lijaaba fu ñu toll ak sa diggante ak seen jubóog seen borom fu mu toll. Firawna ak Muusa. Firawna zulmaani yu la yoroon. Muusa yow nuuraaniya, te ba bis penc nuuraaniya mooy yëg si kaw zulmaaniya. Moo tax Yàlla not na Firawna, teg ko musiba, ala ko Muusa yëkkati ko si kawam. Moo tax sooy bu képp ku bëgg Yàlla may la alalu àdduna, am na secret buy mag ñi liggéey si neew.
Ñëw.
Dafa am ay tur yoo xam ne bu ma ko waxee fii ñëpp dañ xam ne tur yi xaalis bu taxaw la.
Waaw.
Mooy yaa tas la mu sax samu.
Waaw.
Dafa am benn lim boo koy bind. Nga liggéey yaa suqabidu, benn lim bi nga koy bind. Nga liggéey am la xalamoo da xalalin. Nga liggéey ko si benn lim bi nga ko war a bind. Nga liggéey yaa waliyu latiifu si benn lim bi nga ko war a bind. Boo ko bindee ba mu jeex nag, day saafara bi nga xooj ko si sew bu mag. Boo ko xoojee si sew bu mag, da ngay tànq si saafara benn butéel Evian yóbbu ko si àll bi. Boo demee ba si àll bi nga wut benn garab boobu ñu tuddee garabu new.
Waaw.
Boo amee garabu new bi sooy bu da ngay yéeg fekk yaa ngi yóbbaale saafara bi si kaw garab gi. Boo àggee si kaw garab gi, da ngay fàq si xobi new yi di roof sa poosu ndeyjoor bi. Léegi rek niñ naan est-ce que ka nekk bitim réew mën na koo jëfandikoo, waaye danaa si leeral, mën na koo jëfandikoo ñu koy loolu laa si teg. Nga commencé di rocc xobi new yi di ko def sa poosu ndeyjoor bi, di rocc di ko def sa poosu ndeyjoor ba mu fees. Nga rocc waat di def sa poos si càmmooy bi, rocc waat def sa poos si càmmooy ba xobi new yi fees sa poos bi, nga rocc door a sànni sa kanam. Ba am xob yu bari. Boo paree nag door a summeeku si kaw garab gi, saafara bi nga yóbbee woon nga door ko sangoo si kaw garab gi. Boo sangoo si kaw garab gi wàcc, boo wàccee xobi new yu dëpp da nga koy bàyyi, yu dëppati ko nga for ko. Xam nga am na yu nekk sa poos ba fees.
Waaw.
Am yu nekk si poos bi ba fees. Am yu nga sànni si suuf, yi nga sànni si suuf boo ñëwee yi dëpp ngay bàyyi, yu dëppati ko ngay for. Boo paree nag boole loolu ngay def, saafara bi nga bàyyi woon sa kër ga moom ngay àgg xooj ko si. Sooy bu nga commencé di ko sangoo balaa weer bee dee sa situation àdduna sensé. Mag ñépp dëppoo nañ képp ku bëgg alalu àdduna.
Waaw.
Lu lew te sell boo jëfandikoo Yàlla ubbi la buntu xéewal yi. Yow mu nekk bitim réew na mën nga ko jëfandikoo, innamal ahmal bi niyaat. Sooy bu sa waajur mën naa génn àdduna nga ajale ko Yàlla nangu ajam.
Waa dëgg la.
Mën ngaa toog fii Sénégal am moyen, am ngantal aj, nga sant Assane Mesere mu ajal la. Xanaa Assane bu la ajalee du tax nga am aj.
Dëgg dëgg.
Moo tax lépp loo xamante ni liñ koy jëfandikoo yow mu nekk bitim réew mënoo ko jëfandikoo. Am na beneen yoon boo xam ne buñ la ko joxandikoo kii saafara bi rek lay yónnee. Nga jëfandikoo ko Yàlla defal la tawfiq. Sooy bu ku bëgg Yàlla changé sa àdduna boo jëfandikoo Yàlla changé sa àdduna. Ku bëgg ubbeeku bu sax bu jaaxal ñépp boo jëfandikoo lii suñu borom ubbi la. Ku bëgg Yàlla yëkkati say làmp boo jëfandikoo Yàlla yëkkati say làmp te nit dootu la mën a fay insha allahu taala. Moom la mag ñi tuddee am wàllu dunya, alalu àdduna. Képp ku ko sangoo balaa weer bee dee Yàlla changé sa situation. Boo saxoo di ko sangoo nag ubbeeku ñëwal na la te dootoo tëjooti, min def mu Yàlla bind mënul la tëj. Moo tax sooy bu képp kuy sangoo garabu ubbeekaay na si boole kaaraange.
Waaw. Kaaraange.
Moo tax léegoo léegi yàqu-yàqu yi alal yi day bëri lool. Am na koo xam danaa la jur gu mu am day dee. Am na koo xam danaa la am oto bu mu am mu paan. Am na koo xam danaa la am kër gu mu am sax bëgg koo jaay mënuma koo jaay. Am na koo xam danaa la tëddoon naa si teraanga daaw jéeg waaye ren dépasse mënuma ko am. Yëf caaxaan la. Nit bu la Yàlla may alal du la jox noo koy téye, yaay fexe Ut expérience, ut xam-xam ak teraanga boo ko mën a téye. Moo tax lépp loo sampee loxoy kese mu daana loxoy kese rek. Moo tax sooy bu képp ku bëgg Yàlla may la teraanga àdduna ak àllaaxira, jëfandikool am wàllu duniyaa bi, Yàlla ubbi la, incha Allah.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, gërëm ko baax moom Serigne Abdoul Aziz Diaw ngir mën ko jot ci 77 la 571 87 63 wala 78 469 469 92 92.
Macha Allah.
Xam naa Serigne Fallou Goumbala, sa retour bi tey moom xaw naa kii. Xam naa boo mënee def A3 après rek nga ñëw xool ko ba xam lan la def noonu, incha Allah. Bu dee nag mi ngi baax ci yow foofu baax na, waaye retour bi daal fii moom tabaarakàlla. Assane, da ngay nelaw?
Man.
Saa waay de moom, ban heure la nelaw moom dafa ma jaaxal lool.
Ah, wax naa ko fii saa keroog.
Maa ngi waa àndoon de.
Nee da yor kurus guddi de.
Ah, war nañ cee dimbale de.
Nee da yor kurus.
Àndoon sëñ Jaw.
War a ñu koy dorogee tuuti.
Ma ne maa ngi waa àndoon.
Ah, man
De da nga naan ñun ñoo àndoon.
Ñun ñoo àndoon.
Waaw, te ñoo wàccandoo.
Ñun ñoo àndoon.
Waaw.
Ñun ñoo wàccandoo, waaw, ñoo àndoon bonne heure. Bu dee ma ñëwee rek teewaat kurus gi.
Xam nga Assane, kurusam gi message la ci jublu, maanaam da ngaa bëgg téye kurus gi ñu naan Assane day wér de wér doo.
Man ñëpp xam na ne man damay wér.
Ay ca.
Xam nga lan laa la fàtte, waaye su waaye ñaata fan la am si koor gi?
Ay ca, jégal tuuti micro bi.
Ñaata fan la am si koor gi? Ñaata fan la woor?
Assane.
Ndax li ma ko gis muy naan babilaas si bëccëgu koor dafay bëri lool.
Dafa bari.
Jéggi de.
Assane de, babilaas bi newoon fii ci weeru koor yi yëpp moo ko naan. Waaw, man nag loolu jaaxal na ma.
Mais borom cër la.
Ay ca.
Tabaarakallah.
Ay ca, kon mi ngi noonu Baye Assane Mesere, kon jot sa cër.
Ndeysaan.
Jot sab cër, Sëriñ Abdou Aziz Diaw, gars yi ñu jotu seen cër yi dañoo bëri léegi.
Waaw, si réew mu mën a doon. Si alquranil karim. Sooy bu alquran, képp ku xam xatey alquran ak mbóot yi nekk si alquran ak njariñ li nekk si alquran, nga tumuraanke yow la neex. Sama kilifa, yal na ko Yàlla yërëm, dafa dem seeti benn wëllu Yàlla si réew mi, xalifa seen rob bu mag la woon si réew mi. Mu dem seeti ko.
Waaw.
Mu ne damay si laa xamee ne alquran lu ne mën na ko, mag ñi lu ne lañ ciy def sañ bu.
Waaw.
Mu dem seeti nit Yàlla boobu ab diir, am ñu ñëw ne ko ñun problème mu dépasse lañ am. Moo leen ah, dara nekku fi de, waaye toog leen, Yàlla baax na. Mu toogaat ab diir, am ku ñëw ne ko soxna si day waaj a matu te lu ma ko yóbbu hôpital dara nekku fi. Mu ne ko toogal, Yàlla baax na, dara nekku fi de. Mu toogaat ab diir, am ñu koy tàmmat problème dafa war a ngénte. Kilifa gi ne sama kilifa nee na man daal li ma toog mooy diir bu ma toog foofu, ku ne day ñëw soxla bu mu indi bokkut ak sama morom, te waa ji nit Yàlla bu gis ma mu gàntu kenn. Ñu commencé waxtaan ba si kanam, mu ne ko jim, mu ne ko naam, mu ne ko jox ma kaamil bi ma waqaf. Ah, mu yëkkati kaamil bi jox ko. Góor Yàlla boobu commencé yëkkati alquran mi di jàng, di jàng, di jàng, comme seen mag ñi Yàlla da leen defal barke sa alquran, lu ñu bëgg Yàlla li Yàlla defal leen ko si. Muy jàng ab diir na mu këpp kaamil, mu dëpp kaamil bi. Mu ne sum tuuti rek benn waay ñëw di seet si sëriñ bi, indi ñetti goros. Moom sax mi ngi fa ne ay garab goros ataaya la wala goros suukara yu ko nuru. Ñëw jox ko ki wëllu Yàlla boobu ne ko hadiya. Mu tàllal loxo, mu ñaanal ko mu dem. Mu ne ko dim jim tekkil dajjil kees boobu, mu dajji kees bi fekk fa xaalis bu bari. Nee na ma kooku moo ko njëkk a jox 3 million si jamonom, te dara defu ko lu dul alquran. Fi mu ubbi kaamil bi laa pare, Yàlla indil ko tawfiix. Sooy bu li ma bëgg waxal mooy gaawaay alquran lijaaba gi ba tey ba jon Yàlla tey mi ngi si téere bi Yàlla bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la dund? 63 ans.
63 ans.
Dafa am benn secret boo xamante ni mag ñi moom lañ tuddee jot sa réew. Réew moo mën a nekk da nga fa boobee alal, da nga fa boobee teraanga. Boo demee réew kenn xamula fa sax, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la nit ñi ñu xam la, nga am fa taw fi, am fa teraanga. Sooy bu liggéey bu xaw a jafe la.
Waaw.
Da ngay jàng suratul Waaqia 63 fois nga koy jàng.
Waaw.
Waaye da nga koy jàng 40 yi, da ngay toog jàng ko. 40 Waaqia, nga jug taxaw jàng 20 Waaqia. Xanaa am nga 60 Waaqia, mu des 3. Nga dox si biir dëkk bi jàng ñetti Waaqia. Moo xam nga téye kaamil wala nga mokkal ko di ko tari ba mu jeex. Muy 63 Waaqia, nga ñaan si darajaay xati yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may la teraanga si réew ma nga nekk. Wala Sénégal gi Yàlla defal la fi teraanga, nga raay ko sa yaram. Heure boo jullee nag timis ba pare, da ngay jàng benn Waaqia. Boo ñëwee ba si fii jannaati naxiim, dafa am benn lim bu nga koy baab door a àggale Waaqia bi. Moom la mag ñu tuddee jot sa cër si réew moo mën a nekk. Bu dee Sénégal gi nga fa dëkk, insha Allahu taala Yàlla dana la bokk si borom teraanga réew mi, bu dee fii ak yaa ngi koy saxal. Bu dee da nga nekk si réewu tubaab bi ak réew moo mën a nekk, say mbir xat, say mbir dëgër, amoo fa teraanga, amoo fa dara, wallahi jàppal alquran bi. Bu ko jàpp na ngir Sëñ Abdu, waaye da nga koy jàpp ngir téere bi Yàlla la, ngir wax Yàlla la. Insha Allah sirr bu Yàlla defaloon mag ñi si alquran ak barke boobu, Yàlla defal la ko. Képp ku bëgg Yàlla jox la teraanga àdduna, Jàppal alquran, jàppee ko sa si yoon bi. Sooy bu ñëpp dëppoo nañ, képp ku bëgg a cër si àdduna, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la cër. Waaye ay bu riis la si alquran, lépp lu nit ñi soxla war koo dundee seen àdduna, war ko amee teraanga seen àdduna, si ay kër, si ay huuru xay ni, si ay teraanga, lépp Yàlla dajale ko si biir Waaqia. Moo tax képp ku jàpp lii 63 yi, Yàlla defal la tawfiix. 63 bi nag du chaque jour nga koy liggéey, benn yoon nga koy liggéey.
Benn yoon ci?
Benn yoon si at mi.
Ci at mi, waaw.
Wala benn yoon sa giiru dund.
Waaw.
Boo bëggee teraanga, liggéey ko benn yoon 63, dafa xaw métti na si benn jotaay. Da ngay toog jàng 40 ans, taxaw jàng 20 muy 60, nga jug dox si biir dëkk bi. Wala hôtel bi nga nekk, wala foo mën a nekk, dox jàng ñett muy 63 cent doom toll ak xati yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Insha allahu taala, heure boo jullee timis nag, benn waaqee ngay jàng. Boo ñëwee ba si fi jënnaate naxim, nga baamtu ko benn lim bu ndaw, door a àggali saar bi. Insha allahu taala, teraanga àdduna moom Yàlla gën a ne ko gën a si na si yow te dootu toxooti. Moo tax képp ku bëgg Yàlla may la teraanga ju yéem ñëpp, jàppal li.
Macha allah.
Insha allah Yàlla defal la tawfiq. Moo tax sama sëriñ kii wulli Yàlla bii la seetoon, mu defal ko karaama bii si alquran. Moo tax képp kuy wax na alquran gaawut, yow yaa gaawul. Képp ku jubóog sa borom, lépp loo oo Yàlla si téeram bi, Yàlla wuy sa la.
Macha allah.
Amul werante, insha allah.
Waaw, damay dégg ñu naan alxuraan gaawul.
Waaw, ñu xam ñu xamul ñi te réer. Nee naa la doy na si rek Moussa ak Firawna.
Waaw.
Firawna mboolem njaberkati àdduna indi woon na leen. Foog na ne mën naa jommale yonent Yàlla Moussa. Waaye dëgg wax dëgg Yàlla, ay caaxaan mënul na dëgg, et fi caaxaan la. Moo tax képp kuy jëfandikoo alquran te seetloo, wala yow mu jëfandikoo alquran te wóoloo alquran, alquran du la jox. Moo tax alquran, yonent bi am na benn xadis boo xam ne rubbal qaari alquran, bari na kuy jàng alquran fekk alquran jëmee jàng alquran jooju mu ngi koy rëbb. Loolu musiba la. Boo seetut, gëmoo Yàlla, amoo kóolute sa diggante ak sa borom, wallaay bul jëfandikoo alquran, da lay sonal rek, incha allah. Loolu rek.
D'accord. Ayca, kon mi ngi noonu, jot sa cër, yéen ñi ko soxla, 77 la 571 97 63 wala 78 469 92 92, ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Léegi rek nit wala téléphone ne la jot sa cër bi, mënuma mokkal waaqee, mënuma ko liggéeyee, santaane ko. Gis nga nit loo mënta def, dañ la koy defal.
ñu defal la ko.
Yàlla defal. Moo tax nit ñi, mag ñi, bu ñu amaan soxla, danañ xam ne secret nangam lii la ko seen baay yoree woon te secret la, waaye mënuñ koo liggéey. Dañuy seet jaamu Yàlla bu sel mu liggéeyal leen ko, fekk sir bi branché wu si yow. Amul benn werante.
Macha Allah.
Moo tax soo partagé am na si lu mën a doon. Da ngay toog fii léegi, jël sa téléphone, yónnee ma sa affaire.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Jógewu sama téléphone bi, sa téléphone bi lay jógee ñëw.
Waaw, même numéro léegi sax boo yoree iPhone, su ma la suñ téléphone jegee woo rek, su ma soxlaa numéro am rek day ñëw ci saa si.
Moo tax Allahu akbar, xoolal àdduna kon gën naa def comme mbiru Yàlla ëpp na loolu.
Jëratul enregistré.
Moo tax lépp lu la nit wax ne mënoo ko jëfandikoo, boo ko santee nitu Yàlla bu sell, bu la ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiq, insha allahu taala.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès, numéro téléphone yaa ngi noonu. Kon ñu daal di nag Baye Assane dem ci li nga xam ni bala ñoo ñëw ci kàttan bi, sëñ Fallou Gumba la mu wan ñu benn garab tey, loolu lañ bëgg a décortiquer bala ñoo ñëw ci kàttan. Buñ ca jógee, incha allah, doog a ñëw ci actualité yi. Garab gii sëñ Fallou Gumbale du ñu wan, garab gi yéen ñi ko xam, garab gu gaaw a jooy la bàyyi.
Poften.
Garab gi damay gis ni kenn du ko fàq di ci dóore.
Ndeysaan.
Garab gii dee su ko lekk. Garab gii daal xawma lan la daal, waaye man am naa lu ma ci bëgg a laaj sëñ Abdou bu ñëwee ba pare. Sëñ Abdou, loo jubloo jàngale ci garab gi tey?
Waaw, ñu ba ñu delluwaat sa cosaan. Ndax dafa am ñun lu ñu dëkk ak ñun te Yàlla bàyyee ñu ko, mooy ñu tubaab bi sax bëgg nañ ko waaye mënuñ koo am. Buñ ko soxlaa si Afrique la ñëw jël si ko pour Yàlla defal leen tawfiix, ñu mën ko dugal seen laboratoire, li ñu ci def ñu doon ko mën a def. Sooy bu garabu pofton, kuñ liggéey nga xam pofton yow la neex.
Waaw.
Mbari sax léegoo-léeg nga gis ñi indi ay xobi poftan wala ay doomi poftan si làmb ji di ko toj.
Waaw.
Am na secret yu ñu ci damm, waaye dafa am secret spécial yoo xamante day toj liggéey xalaa kulli haal, léegi-léegi nga koy def mu dañ léegi. Sooy bu nit da lay oo téléphone de la man uma dara.
Waaw.
Te xam alquran, xam garab gi dafi caaxaan la. Mënul nekk. Gis nga lii loo tëju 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 tëju, nga wut juróom-ñaari xobi poftan, xob bu ne nga bind si benn alam nasara, sangoo ko juróom-ñaari fan yu teqlante yoo xam ne doo ko teqale, wallahi sa buntu Yàlla ubbi ko. Képp ku ne la mënuma am dara, boo jëfandikoo lii rek Yàlla ubbi la buntu xéewal yi. Waaye nag waxuma la teraanga ju sotteeku, waaye nag boo tëju sa bunt yi day ubbeeku. Maanaam nit dana la dépasse sax mënuma ko am, nga jëfandikoo lii, incha allah ñàkk jeex, ñàkk dépasse jeex na si yow. Jamono bu may nekk Touba ay jamono.
Waaw.
Wallahi dama toogoon, affaire bi xaw a tànk sama côté lool. Ati ginnaaw. May xool si secret yi ba si kanam ma gis secret bi na xaaral ma jëfandikoo ko. Booba nag xaw na ñëw gën a féetee ndaw bu ëpp.
Waaw.
Ñu jëfandikoo ko, benn kilifa ñëw seet suñu jëflanteeg ñun, ma jëndal sama soxna armoire, lal ak yu ko nuru. Maa ngi kontaan si voyage moo boo xamante ni maanaam lii dootuma ko baaxati.
Ndeysaan.
Muy secret boo xam ne képp ku ko jëfandikoo rek Yàlla defal la tawfiix, fu la nit ñi xam ak fu la nit ñi xamul, nga jëfandikoo ko toog xaar Yàlla, Yàlla defal la tawfiix. Sooy bu nit dana dafa koo liggéey ba mënul am dara.
Waaw.
Nit dana dañ koo liggéey ba liggéey bu nekk si jëmm ju feek dañut mënul am dara.
Dama uti doomi pofton. Nga fexe bind si tabat.
Tabat.
Xooj ko saafara, sangoo ko, génn toj benn sa tànk càmmooñ, ngay dëggee par benn, ngay dëggee par benn ba mu jeex. Sooy bu lépp lu nekkoon sa jëmm ji, bu doom bi tojee rek mu toj.
Est-ce que
Liggéey bu ñu la def 10 at, 20 at, 30 at, insha Allahu taala boo ko jëfandikoo Yàlla toj ko. Nit dana la nitu guddi moo ko sonal. Xobi pofton yi ngay bind lam yakuni alladina kafaru.
Waaw.
Waaye nag dafa am bind bu ñu koy bind ak heure bu ñu koy bind. Insha Allahu taala nga boole ko xobi poftan, jàmb ko si saafara moom baax. Boo koy sangu nag, boo koy jàmbu nag, da ngay ut benn xale boo xam ne xamul dara, nga summi ko mu def yaramu neen, nga teg ko sa pegg di jàmb saafara bi.
Waaw.
Insha Allah boo ko sangoo, ku nitu guddi jàpp rek mu teqali ko yow. Sooy bu jigéen ju naa la problème mu doom la am, nga ut reenu pofton bi ak xobi pofton bu wadd, boo xam dafa wadd ba wow, nga ut ren am téere booy ndaw seere la jëru seere, loolu dëgg la.
Waaw.
Ut téere bu ndaw boo ko boolantee takk ko, jigéen ji buy seeg jëkkëram du mu ko tekki, insha Allahu taala at mi du si génn te jëlut ëmb. Mag ñi lu ne la ñuy def si garab gi. War sooy bu buñ bëggee Yàlla dimbaluñu, nañ delluwaat si garabu cosaan yi pour Yàlla defal ñu tawfiix àdduna ak àllaaxira. Garab gi nit dindi liggéey yeng si. Garab gi ubbi nit a ngi si. Garab gi teqale nit ak nitu guddi mi ngi si. Garab gi jox jigéen ëmb mi ngi si garabu poftan gi. Lii xam naa ko si muy xam-xam yoo xam ne boo ko si jëfandikoo jooni jooni la, li nga bëgg Yàlla won la ko incha Allah, mooy garabu poftan gi. Moo tax sooy bi képp ku am garabu poftan bii naan mënuma am dépassé, yow la neex.
Macha Allah.
Nañ jëfandikoo xam-xam.
Man li ma la ci bëgg a laaj, jërëjëf sëñ Fallou Goumbala ci réalisation bi. Ma ngay nelaw de Assane. Eh.
Ndeysaan.
Assane, da ngay nelaw? Non, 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 non.
Lim añ bëri.
Assane.
Añ bee bëri.
Aja.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ma tooñ aja.
Lu yaa Assane, yow day nelaw.
Man doxalal.
Parce que da ngay caaxaan de. Sëñ Fall, del bàyyi xel nelaw dogal, man maa la ko sant, bu nelawee dugal ko. Yaa ngi fàttaliku. Dafa am sama benn mag bu doon jël soxna ay jamono. Waaw, léegi sax mi ngi Sénégal, ñu ngi koy nuyu, ñëw na.
Macha Allah.
Man ak sa waay ñu ànd di dem ca ba wax seet bay wàcc. Boobu moom nekku fi, ma nga bitim réew. Ndaw si. Ñu yor moto boobu, moto la ñu yoroon nag. Nga supporté ko. Ñu dem ba jub Jurbel, paan essence. Léegi ñuy upp oto ba am ku ko yóbbaale pour mu jënd essence. Fi ñu wàccoon noonu dafa am ay garabu poptan yu baree bare. Léegi li nga wax moo ci ñëwee sama xel, ma dem fàq genn garabu poptan, fàq ci lim. Léegi bu ma jub daal di koy dëgg mu toj, ma dëgg yëpp mu toj, ma dëgg yëpp mu toj. Loolu lan la? Te man kenn digaluma ko.
Wallaay tojtal. Xam nga léegoo léegi mën nañ la sànni mbir. Fekk yow Yàlla dimbale la, sa jëmm ji am na li si nekk, protection wala sécurité bu si nekk. Day seet li la jege rek mu nekk fa. Bu dee sa njaboot la, mën nga am liñ la sànni, sànni wuñ ko pour yow. Waaye Yàlla defal na la sécurité, waaye sa njaboot amaguñ sécurité, day toxu sa njaboot gi. Te doomu aadama bu gàllankoor sa njaboot, gàllankoor na. Bu demee ba nag mënta gàllankoor sa njaboot, day sax sa alal mu dal fa. Dafa am koo xamante ne danaan la sooy bu man sama alal lu ma si jël dugal ko si day yàqu. Kooku jëmmam ji yàqu nga, alalam yàq na, alalam lañ yàq. Moo tax bëri na oto yuy am gàllankooru paan ak yëpp, luñ ci sànni kese la. Moo tax saari xam-xam yooyu boo ko jëfandikoo, Yàlla day toj lañ defoon, nga nekkaat norme, nga nekkaat en normal pour Yàlla defal la tawfiq. Moo tax sooy bu pofton yooyu mbër ñi da nga gis ñu teg sa juróom-ñaar wala juróom-ñeent wala 11 wala 13 di ko teg, di ko teg, di dañuy bañ jour boobu kenn du leen jàpp si gàllaaj. Lépp lu leen di def rek day toj.
Kon loolu ma defoon te kenn tegtalu ma ko. Am na lu
xam tegtal bu baax la. Tegtal bu baax la. Bu dee ñag yenn si mag ñi dañuy jël nuun nga teg ko si suufu poftan bi door koo dëgg mu toj.
Nuun.
Insha Allahu taala. Am na ñoo xam ne dañ laa ne dañuy jël baatab waaw ñu teg ko fa. Insha Allah lépp lu nekk si dañ nga ne waaw. Yëkkatoo dara nga ne waaw. Moo tax secret yu doy waar yoo xam ne boo si jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Poftan dafa mën a toj liggéey lool. Dafa gaaw si toj liggéey bu la nit def.
Macha Allah. Jërëjëf, xam naa ni bii di ñëw ñu programme nag ci gàllaaju oto.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Bu gàllaaju oto amul yëngal bopp, xamoo lu may wax ngay nelaw. Jërut ay yëngal bopp, xamoo dara ci li may wax. Assane, ñu dugg ci kàttan bi bala ñoo dem ci actualité yi.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kartan goo xamante ne da ngay bàcc ba sa xol sedd, ndax bu mu teelee xëy defaral la ndékki, diwal la sa yaram, tocc mi la nga daal di doog a mën a dem li la koy may.
Waaw, nit ñi faju te dellu si alquran te ñaan Yàlla. Waaw, sooy bu garab baax na nit ñi di ko jëfandikoo, ndax góor dëgg góor la. Boo doona tut góor rek, sa soxna lim soxla si yow mënatoo ko rek, doonatoo góor.
Mu yab la de soxna
Te it waaw, te it doomu aadama yi léegoo léegi dañuy rëy. Dama am benn sëriñ daara, ndeysaan. Dafa ma oo téléphone na ma: "Sëñ Abdou, damaa bëgg nga dimbale ma si nangam ak nangam, man hémorroïde moo ma sonal ba afi." Ma ne ko nekk boo feebaree fajul, ñun ñëppay feebar.
Dëgg la.
Mu ne ma: "Alhamdulilah rabbil alamin, dama amoon kersa, du ma am fu ma toog, ndax man du ma caaxaan.
Du ma def na ko su dund, waaye mënuma dara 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 sama soxna. Ma ne ko fajul rek.
Wallaay wallaay.
Wallaay fajul. Gis nga yenn toogaay yu yàgg yi sax mën naa gàllankoor doomu aadama, fekk caaxaanut, amut hémorroïde. Toogaay bu yàgg mën naa téye ndax say ndigg la. Sa ndigg bu demee ba am feebar rek, yow am nga feebar. Si laa ko jox garab mu jëfandikoo ko, alhamdulilah rabbil alamin, tabaarakallah. Léegi nekk na sama kóllëre ba lépp lu may bindaloo lu ëpp sax moom laa koy sant mu bindal ma ko. Moo tax alquran lépp a ngi si téere bi. Sooy bu garabu kàttan am nañ ci boo xam ne da nga koy naan. Boo lekkee ba suur nag, kenn du ko naan si xiif. Da ngay lekk ba suur, bëgg rapport ba cëg wala guddi ñoo si yam. Naan ko 2 heures de temps, 3 heures de temps, insha allahu taala li nga bëgg si kaw lal da nga ko am ba am loo foogu toon. Te boo ko naanee tey, suba jël nga koy jël, gannaaw suba jël nga koy sel, te li nga bëgg da nga ko def. Am naa benn sunguf boo xam ne sooy bu am na koo xam ne am na kàttan, mën na sëy, waaye day daanu, day gaaw a daanu. Bu jubee rek daanu. Sunguf bi ngay jël rek wis ko si bopp awra bi rek, tooyal ko ba mu baax, nga wis ko si rek ba ko noonu dem. Wallahi tallahi, sa résultat dana leer nañ. Te boo ko jëfandikoo tey, doo ko jël suba, doo ko jël gannaaw suba, li nga bëgg doo nga am incha allah. Boo daan jub soxna si wàcc, yow da nga dem ba soxna si ba doyel dee wet.
Da nga dem ba daggale.
Li nga bëgg da nga koy, li nga bëgg da nga koy def. Moo tax sooy bu lépp xam-xam la. Li ñuy bañ si yenn garab yi mooy jëfandikoo loo xamante ne xamoo lan la, ëllëg nga koy jugal nga ko jëfandikoo, muy indi yeneen feebar sa biir bi yoo xam ne taxuloon a jóg. Nañ ko moytu. Moo tax sa rabu kàttan jarut nit di si sax di ko jëfandikoo. Nit war na am loo xam ne bu ko jëfandikoo ab diir rek, li mu bëgg Yàlla saafara ko, mu tàqale ko loolu. Moo tax moo sooy bu mag ñi dañoo fogoon fonkoon néegu sëy.
Waaw.
Ba tax ñuy xam lu ñuy lekk, xam lu ñuy jëfandikoo, xam bu ñuy rapport lu ñuy wax. Benn waaye dama ko téléphone keroog, dafa ma woo téléphone keroog benn jour, ma ne ko boo bëggee doom ju baax, boo demee ba yëg na yaa ngi daanu, am na lu si nit mu ne ma sëñ Abdou foofu tare xaju fa. Ma jox ko am xam ne ko xam-xam la de, wallahi tallaay dégg mu ne ma depuis moom nga ko joxee ba léegi man bu may daan du ma fa nekk. Mënu ma ko wax. Te mag ñi buñ daan dem ba tollu foofu, am na kalima yu ñu daan wax pour Yàlla may leen doom yu baax. Moo tax heure boo demee ba war a ànd ak soxna, boo war a yëg sa bopp foofu, siru yonent bi sallallahu alayhi wasallam day taxaw. Am na loo xam ne boo fa ñaanee rek, doomi njaboot gu baax, gu jub, gu dox, ku tegu si lislaam la la Yàlla di man. Am na ñoo xam sax dañ naan booy sëy da ngay jàng lixlaas, say doom duñu weddi Yàlla. Xam nga lu werante.
Est-ce que
Moo tax mag ñi dañoo war a uti xam-xam pour ñu Yàlla defal ñu tawfiq insha allah.
Moo gën saagante beeg ñoromte bi.
Waaw, xam nga ne ñun tubaab yi
Saagante ak Damay dégg gars yi wax.
Da ngaa mas a gis koy saag.
Tubaab yi tubaab Tubaab yi ñu yàq rek.
ak werante ak loolu nga dugg ñoromtu.
Léegoo léeg nga gis nit, dégg nit mu wax wax ju bon. Ne ma nit bu may sëy fii ak saagoo ma ndey sama xol bi Loolu ala ko la.
Waaw, dañuy topp tubaab bi rek.
Moo tax mag ñi yooyu yëpp dem préparé nañ ko. Bu avant rapport am na lu ñuy def, après rapport am na, bi diir digg rapport am na lu ñuy ñaan pour Yàlla defal leen tawfiq.
Yëpp baax na.
Ndax ñooñu ñëpp seen dund gi ñaan lañ koy def pour Yàlla defal leen tawfiq.
Alhamdulilah, nu ñu koy
Waaw, alhamdulilah, tubaarkàlla, macha allah. Waaye dañu ne ay may goot ak yooyu ñu dugg ci affaire tubaab yi ñàkk Man naan ñu bàyyi yooyu.
Ndeysaan. Yàq nañu rek, yàq nañu rek. Yàq nañu. Tabaarakallah.
Dee sant Yàlla. Mais yaa ngi bànneexu, dee sant Yàlla.
Waa ji de, depuis bi ma ko joxee loolu ba léegi, nee na mosu ko mënta àgg foofu, ndax bu yëkkati ko mënta wax dara. Waaw, leneen lay wax, waaye baat yooyu mënu ko tudd. Fekk nag da ko war a jéem maîtriser bopp, mën ko tudd insha allah.
Macha allah.
Lu baax.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi ci 28 minutes parce que xuus nañ bu baax a baax. Ñu dugg nag ci actualité bi. Képp koo xam ne soxla nga sëñ Abdou, moo xam nga dégg sa jàngoroom déggoo ko, numéro baa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 9 92 92, nga jokkoo ak moom. Actualité bi, sëñ Abdou, ginnaaw bi nga ñëwee wax nañ la ko Thiès keroog bi nga fiy jógee, amaguñu jiitum réew, waaye sag yëngutoog sag dal, sag jaamu Yàlla ak sag tekk lépp da daan dem ci di ñaanal ki fi nekk. Mu dem ci jàmm, di ñaanal Ousmane Sonko, di wax ni yaakaaru Afrique la.
Wallahi.
Bi ñu toogee ñoom ak léegi mu defar gouvernement am, Afrique fu nekk nit a nga fay bàyyi ko pour xemmem fii dara.
Ndeysaan.
Am na ay nomination yu am. Pape Alé Niang dénk nañ ko RTS, général Moussa Fall dàq nañ ko, maanaam bokk changé nañ ko fa mu nekkoon. Boo jàng, boo xoolee actualité bi, gouvernement bi ni mu déroulé ak njëg yi ñu naan dañ ko wàññi, ban jàngat nga ci def?
Ñu Yàlla dénk ñu jiite ñu. Naxantewuñ, xam-xam si lañ jiitee askanu Sénégal. Ñi ma gis ñu ne mi leen ñëpp, boo toogee jàngat da ngay xam ne kii jëlut yaa mu neex teg ko ci barab sàngam. Dañ bi nomination bu ma si gën a frappé wala mu gën ma fee marqué mooy Pa Alé Niang.
Pape Alé.
Pape Alé Niang.
RTS bi.
Ku man lim nekk, jàpp si métier bi, jaar si jafe-jafe yu ne, jaar si tumuranke yu ne, jaar si fitna yu ne, taxut mu baax.
Dëgg la.
Ñu ngi koy topp jamono bi mu daan nekk si DFM, jógee fa jamono bi muy nekk 2STV, ba li muy taxawalee entreprise boppam, si askanu Sénégal la féetee.
2S.
Di leen jàppale, di leen xeexal guddi ak bëccëg. Kon bu ma déggee ñu ne jël nañ ko teg ko te jox ko RTS, duñ def ñee xam ne ñii ñuy jiital nii tànneewuñ seen bànneexu bakkan, dañuy tànn si liggéeykat, ndax Pape Alé Niang liggéeykat la. Mbir fi ne bu ne jaar na ko si réew mi. Sooy bu man RTS, Damaa dem ba sama numéro bi, sama télé, xaw ma ban numéro mooy RTS. Billaahi wallaahi tallaahi, fàttali ma ko ban aj laa gëj a jàpp RTS, ndax xaw ma sax si télé bi réew mi la bokk. Waaye léegi nag bis ni ko tey Sénégal yëpp jublu si ne buubu nañ dañ jàppoon commencé jàpp RTS di ko seetaan. Waaye sooy bu liñ bañ mooy ñu fal nit.
Bal jàmbur.
De dama ko laaj lu tax lool télé national ngay doo ko seetaan.
Xam nga
Waa léegi yow
tere national seen itte yëpp ñu jël ko jëmale ko si benn parti wala ñu jëmale ko fàtte réew mi yëpp jëmale ko si benn nit. Loolu man seetaanuma loolu. Ndax Sénégal Yàlla dimbale na leen, képp ku fi oote loo xam ne du dëgg, am na ay ndaw yoo xamante ñu ngi si ginnaaw réew réseau yi, danañ la indil faar yoo wa vaar yoo xam ne wala ñu indil loo xamante ne boo tëddee doo nelaw. Sooy bu RTS bis ni ko tey danañ fa dellu, nañ gëm delluwaat ñu jàppalewaat kilifa diine yi si gàmmu yi, jàppalewaat kilifa diine yi si conférence.
Waaye dafa mel ni yooyu dañoo demoon ba xaw ko bàyyi de.
Lépp moo tax léegoo léegi da ngay bind demande RTS ñu téel la ko, waaye ba bis penc duñ la ko tegal. Nit day am gàmmu ñëw ba RTS ñu la ñu filmal la, jël kaset bi téel la ko ba at mi delsi ngay topp di leen au téléphone duñ ko teg. Guddeeg àjjuma 15 minutes lañ daan may kilifa diine yi, wala une heure de temps, 22 heures ba 23 heures ñu càllale mbir kilifa diine yi. Buñ ci paree pare nañ ci, waaye nañ tàllal loxo l'islam bi ñuy jàppale kilifa diine yi, jaarale ko ci RTS gi pour Yàlla defal leen tawfiix. Loolu rek a taxoon ñu dem ba kilifa diine yu bëri découragé RTS. Ñu bëri buñ daan am gàmmu sax dañuy tayal dem RTS di fa def publicité. Moo tax léegoo-léegi ñu si ëpp dañ daan dem fay beneen télé ne ko kaay jàllaleel ma sang ma gàmmu gi, te moom réew mi te bokk si réew mi te nekk doomi jullit, nekk doomi réew mi. Loolu mënuñ ko am, dafa xaw a métti. Moo tax Faly Niang ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Sooy bu fii gis ma koo xamante ni président Diomaye Faye fan la ko si bànneexu bakkanam.
Bànneexu bakkanam.
Wallaay gis ma ko. Képp kuñ fi teg liñ fi teg da ko lu mu métti la, lu mu xam la, lu mu yeeyoo la pour Yàlla defal la si tawfiq. Waaye Sénégal nag jiite fi ne dafa xaw a jafe. Moo tax képp kuñ fal ak kuñ falagut del ñaan Yàlla def si jàmm si réew mi, Sénégal jëm kanam. Gis nga ŋaayoo yu si réew mi ak fi ne bi war naa jeex. Fi mu toll nii sama bi liggéey rek la ñu war a tal pour Yàlla defal ci tawfiq. Loolu rek kay dëgg. Pa Ali Niang luñ ko fal lu méttitoo la, yal na Yàlla defal ko si tawfiq.
Am na solo. Macha Allah.
Incha Allah.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf Serigne Fallou Goumbala. Kon Assane mi ngi noonu, am mbégte bu baax a baax, joxantewaat ab dig rek ba àjjuma ak jàmm.
Waaw, xanaa santaat bu baax rek, di kontaan si ñi ñu doon seetaan. Di kontaan si waxtaan wi ah.
Yow lii Diglu ma yow, waxtaan moom su ma la waxoon laajoon yenn point la waxtaanee xamoo ko.
Laajal.
Beneen bi mooy yow lii ci suba bi nga koy ah waaw ba léegi xaaral, bisimilah. Léegi Assane, lii lan la?
Lii de ëpp na moom. Lii de ëpp na moom.
Kii lu mu xam ci waxtaan wi ah?
Lii de ëpp na moom.
Nañ waxante dëgg, kii lu mu xam ci waxtaan
Lii de ëpp na trop waay.
Parce que du nelaw, Assane du nelaw, ma ngay audio 4 heures du matin, 5 heures du matin. Assane, bala nga xam du nelaw nga nekk ci voyage.
Dañ ko war di doroge nag.
Ah, kii ku koy doroge? Est-ce que Assane mi dorog dina ko jàpp?
Amoon nañ benn mbokku taalibe sooy bu dafa feebar. Ndeysaan, ñu yóbbu ko Ñoora, di ko sampal perfusion pour mu nelaw. Mu ne xujj di leen xool. Billaay ku doy waar. Mu dem si kanam mu wax docteur ne leen wallaay mënu leen maa nelaw la, mu jël a gaañ, yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na ñoo xam ne mënoo leen dorege bañ nelaw.
Doo ko def.
Ma jaaxal la.
Doo ko def. Kii de nangu téléphone yi sax taxul mu nelaw. Mu ngi noonu bàyyi ba pare. Lii nga sol ci suba bi nga koy sol dafa liisoon, nga sol ko mi mel ni luñ génn luñ boxoñoon. Assane, yow it ñaari jabar boo ko yoree waroo boxoñ ay yére.
Non, émission bii émission daara ji la.
Ah, sëñ bi daa sol lu ras, lim sol rasul de, froissé wu.
Moom émission yi dama koy bañ, xam nga fi ne am maa dem boo xam ko nii ndax dama xam ma koy.
Bàcc bi ngay daw.
Bàcc ajara laa yërëm, moo tax ma dugg fee làqatu boo xam ko tuuti. Nga xam ne maa ko dàqale.
Aywa, ñu ngi leen nuyu suñu soxna yooyu nekk ci kër ga ak suñu yaay. Xam naa xool ba sedd na bi ñu déggee ni président Diomaye Gañe na.
Xool ba sedd na kay.
Sëñ Abdoulaye, tàggoo ba àjjuma ak jàmm.
Waa Gërëm leen, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Fallou Goumbala, ñu ngi koy sant bu baax, moo nekk ci réalisation bi. Am mbégte bu baax a baax ci yéen ñi toogoon dañuy seetaan. Jox leen ab dik ba aljuma ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.